En tout cas tamit doo ko rëccu. Waaw, gis nga waa salle bi ñëpp ñu ngi nii. Ñun heure bu ñu liggéeyee ba wàcc ba ndogu ba pare, dañuy ñëw génne xorom seeg suukar si ak yenn coono yi noonu. Waaw, yaa ma gën a xam.
Oh, man c'est Fadel Dia, nekk adepte di entraîné ci salle bi depuis bientôt 10 ans. Nekk fi ak ñoom Cheikh. Tey ñu koy def, tey ñu nekk ci fitness bi quoi. Bon waaw, souvent ñun de, bon, côté fitness bi, bon, xëy na salle bi dina ubbi 17 heures. Am na ñu nekk ci ginnaaw pour def renforcement musculaire ak haltère. Ci kaw fitness bi la ñuy nekk. Man personnellement fitness laay def. Day am deux séances. Am na deux séances yoo xam ne ci koor gi ñu ngi jëloon benn 20 heures, 20 heures 30 ba 21 heures 30. Deuxième séquence bi démarré quoi. Souvent dañuy varier, dañ def aéro, dinañ def cardio, dinañ def renforcement musculaire, y a beaucoup de choses. Bon, vraiment avec les coachs Cheikh et Pape moom, vraiment macha Allah quoi. Lépp lu ñu bëgg mën na fi am, bu dee maintien, bu dee hivernal, bu dee entretien, loo bëgg, yokk poids, wàññi poids, lépp ñoom dañ koy def. Ah, vraiment macha Allah quoi.
Fii mooy salle de musculation bu Niang Fitness, da nekk fii si Diourbel, nekk en face CNCA. Salle bi nag yàgg na, yàggul, ndax depuis 2014 bi sous présent ñu ngi fi te travailler si méthode boo xam ne lépp loo xam ne sport la ci travailler. Boo xoolee salle bi dafa bëri ay matières yoo xam ne kenn ku ne la ngay travailler ak sa morom la muy travailler bokkul, bëri na lool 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 lool. Exemple, boo xoolee fii sama ndeyjoor, sama loxo fi mu nekk, sama càmmoñ, ñi fi nekk ñëpp espace chaud la ñuy travailler. Moo ñu commencé def physique avant ñu def benn musculation, moom la ñuy travailler. Bu ñu paree, ah, ñu xool kenn ku ne sa programme ñu jox la ko. Comme exemple, lundi dañ lay programmer ah jambe. Fii mooy espace jambe bi. Li commencé fii yëpp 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 espace jambe rek lay travailler. Saa yu paree jambe, sa programme day jeex, def appui avant, dem étiré wu, dem ñibbi. Comment nga.
Am na ñoo xam ne moom dañuy ñëw pour la forme rek, koor gi nii rek. Après bu koor gi jeexee, après ñoom dañuy bàyyi quoi. Mais am na ñoo xam ne moom seen deret la ne, chaque jour ñu ngi fi salle bi di ñëw di tëral, waaw.
Sport bi ñuy def nii mooy comme ça liggéey tànk yi wala ñu liggéey squat, ay affaires yooyu noonu. Man bi ma commencé sport ak léegi war naa ma day 2 ans yooyu. Fii da ngay ñëw entraînement moom doonu da ngay ñëw rek nit di def dara nga ne damay ànd ak moom def lii. Da ngay ñëw rek la yow yaay xool sa bopp li ngay liggéey tey, li ngay liggéey suba lee tànk yi, wala ngay liggéey abdo, wala ngay liggéey épaule poussé, yooyu yëpp. Mais doonu da nga ñëw rek fekk kenn kon sama genre gi rek nga ne yóbbaale ma ñu dem affaire yooyu ñu liggéey, loolu doonu entraînement.
Fii ñu ne fii yëpp yëpp yëpp, comprendre nga, moo nekk espace épaule. Képp xam ne nga travail épaule rek, boo ñëwee fii nii daanaka espace épaule bi fii la nekkee, comprendre nga. Nga ñëw boor bii fii nii, yaa nga travaillé lépp loo xam ne dorsaux la, lépp loo xam ne dorsaux la moom moo nekk fii, comprendre nga. Moom saa su ne si loolu la ñu dox. Xam ngeen ponkal bi, ah, mooy Moussa Faye. Ponkal baa ngi nii, Moussa Faye, coach bu mag bi moo nekk nii, comprendre nga. Nga ñëw fii, daa gis exemple, jëlal fii comme mi ngi travaillé pectoraux, pec. Exemple, lépp pec la ñuy travaillé. Comme fii jëlal ñëpp pec la ñuy travaillé, comprendre nga. Ñu bëgg ne poitrine bu rafet, ñoom fii lañ koy travaillé, mooy pec, comprendre nga. Boo xoolee digg bi nekk fii, digg bi espace yi ba fële, machine yi ngay gis nii yëpp ay mini fonction la. Mini fonction yi, comme exemple fii nii, daa gis mi nga travaillé triceps, mi nga travaillé triceps, mi nga travaillé dos, ma nga travaillé biceps, ma nga travaillé ah. Xool exemple, kaa xool machine bi, daa gis lépp lay wan, daa gis triceps, squat, lépp ngay def, lépp loo bëgg rek mën na ko def, mais mini fonction moo tax, comprendre nga. Comme poly bi nii yaa am gën a xam, comme noonu lay demee. Bu demee fële fële taaru toog ci gannaawam noonu, ah, foofu biceps lañ fiy travaillé. Lépp lu biceps rek foofu koy travaillé, lépp loo xam ne biceps la foofu koy travaillé. Boo xam ne léegi nag li ci des mooy saa bi dafa am ay coach yu fi nekk, comme man maa fi nekk ak coach Babacar mu ngi ne si kaw. Instant yi am na ay Daado ak yeneen coach yoo xam ne ñu ngi may jàppale si liggéey bi, bari na. Léegi nag kenn ku ne sa programme daa xam ni ñu koy travaillé. Comme exemple, dañaa la lundi da nga travaillé jambe, après échauffement ñu travaillé la jambe, comprendre nga. Bu jambe bu jeexee ñu appui avant loo nga étiré dem ñibbi. Mardi da lay travaillé loo pectoraux, nga travaillé pec. Saa yoo paree pec bi ñu appui avant nga étiré wàcc ba suba jàmm. Dorsaux da la ko travaillé mercredi, nga travaillé dos mercredi. Saa yu jeexee appui avant étiré wu. Ah, épaule Da nga ko travailler jeudi, saa yoo pare comme noonu la nga appuyé dem ñibbi. Vendredi nga travailler biceps, samedi nga travailler triceps. Kon chaque jour ak muscle bi ngay travailler, chaque jour daa muscle bi ngay travailler. Des fois nga boole ñaari muscle yu bokk, des fois nga boole muscle boo xam ne ànd moom donc moom comme rek moom rek moo ànd, moom ngay mën travailler. Loolu la.